Yoo xamante ni nag ci la jamono mer ba fut la ñu def la ñuy sàkku itam bokk nañu joyantiwaat seen secteur lu soxal itam wàllug njëgug transport wu cher wi. Ñoom itam daal na ci addu, tax na itam ñuy sàkku aw ndimbal bu bàyyi ko ci yenn ci ay autorités yi. Daañu wax itam ci leneen mu ñeel ña dëkkee ca Mbéré Tawfeex. Xam ngeen ne itam aw commune la woo xamante ni ma nga nekk ca diwaan bu Tëngéej. Ñoom ñooñee nag aw carrière woo xamante ni jël nañ ko daal di koy jur foofee nag. Askan wa dañu sàkk moom moo di nag ñu daal di ko fay jëlee, ndax lu ni mel mënees naa indi aw lor ci li nga xam ne itam moom moo di seen wàllug wér-gu-yaram. Wàllug wér-gu-yaram googee daañ ci des waxtaanee ak li nga xam ne moom moo di Octobre rose. Xam ngeen lu toll ci 400 ci ay soxna yoo xamante ni nag saytu nañ seen wàllu wér-gu-yaram bu baax a baax. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo def jëf ju ni mel di Fondation Aïssatou Diatara, ñoom itam lañ ca jublu bokk na itam ci soxna yi ñu xeex lépp lu ñeel feebar jile di cancer te muy wëy di defi lor fii ci réew bu Sénégal. Ginnaaw cancer, jàppale ni itam ca ak gaar foofee nag ma nga nekk ca département bu Linguère, 100 soxna yoo jël 10 ya nag dañuy muccee ci li nga xam ne moom moo di seen i ay makkaan. Kat yu ni mel ki ko biral di médecin chef bu district sanitaire bu Linguère. Naka noonu itam muy daal di ñaax ñenn ci ay soxna, bu ko defee itam ñu gën a bàyyi xel lépp lu ñeel seen wàllug wér-gu-yaram. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ginnaaw bàkk bi ma dikk ñu faram fàcce. Jërë ngeen jëf, nuyu waat leen ci gën gi nuyu xibaar yi door ko ak itam ñi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ca Mbéré Tawfeex. Xam ngeen ne ma nga nekk ca commune bu Rufisque Ouest. Ñoom ñooy nag carrière woo xamante ni joral nañu leen ko seen buntu cité ba lañ ne rek faaw ñu jëlee ko fa, ndax itam lu ni mel mënees naa indi ay gàllankoor ci li nga xam ne nag moom moo di seen wàllug wér-gu-yaram. Ngagne Dieye moom mooy délégué de quartier bu cité wile di Mbéré Tawfeex. Abdou Diouf Diagne moo taataan ay kàddoom.
Mooy carrière bi ñu taxaw nii di wax ak yéen. Carrière bi ñun lu ñu jaaxal la. Lan moo tax borom carrière bi ñu jox ko sous-préfet jox na ko mise en demeure, le maire en personne jox na ko mise en demeure, le délégué sortant bind na aussi ministère Abdoulaye Seydi Sow. Mais jusqu'à présent mën nañu comprendre un homme, benn nit ñëw ñu jox ko mise en demeure, mu défier autorité yëpp. Fi mu nekk dafa défier monsieur le maire, dafa défier sous-préfet, dafa défier quartier bi. Léegi nag ñun on est prêt mbir mi ñu xeexal ko suñu bopp. Jafe-jafe yi muy indi mooy déjà poussière bi muy dégager. Ñun fi mu nekk ni mu ñu indil ay feebar suñuy famille, suñuy njaboot ak ñun. Déjà seen camion yi ñuy gaare mu ngi indil problème, parce que dafa am école bu nekk fi Amas Poul, mais dañu am problème pour am accès seen école. Ñii dëkk aussi route des émetteurs et tout, dañu am problème pour am accès seen kii. Ñu ñëw gaare si tali bi de 5 heures du matin à 20 heures, ñuy am problème pour circuler. Léegi loolu ñun dañ jóg pour arrêter ko suñu bopp.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junju. Jàppale lim bi lu toll ci 400 ci ay soxna yoo xamante ni saytu nañu bu baax a baax seen wàllug wér gu yaram ci jàngoro jile nga xam ne nag moom moo di cancer. Association Fondation Aïssatou Diatara daal di amal lu ni mel. Bu ñu sukkandikoo itam ci ñu yëngu ci wàllu kër docteur, soxna ya fa teew saytu nañu leen, waaye gis ñu kenn koo xamante ni am na jàngoro jile di cancer. Waaye boog ñu ngay wëy di sensibiliser ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di soxna yi, bu ko defee ñuy saytu seen wàllu wér-gu-yaram bu baax a baax ci bile jàngoro. Su kay nattu yàdd moom mooy présidente bi, dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Habib Faye ak Abdoulaye Paté Anne.
Ñuy def tey, yàlla nañu am zéro cas. Dañ ne fagaru moo gën faju, mais suñu sañoon dañuy am zéro cas. Te poste de santé bi, partenariat bi ñu am ak moom permettre nañu ñu mën a vacciner aussi les jeunes filles âgées de 9 à 14 ans. Comme on le dit, fagaru moo gën faju. On est à 187 tickets, on a ciblé 300 à 400. Les médecins sont là. Yàlla dogal na aussi la pharmacie nationale d'approvisionnement may nañu ay médicaments, parce que consultation boo ko defee, bindal nit ko ordonnance, mën na dem këram def ko suufu njegenaayam, parce que xam nañu jamono dafa metti. Donc on a jugé nécessaire ñu accompagner ak ay médicaments. AFAD au fait bi ñu koy traité dafa tombé ak sunu yaay Aïssatou Diarra amoon cancer du sein ba décédé ci en 2011. La famille, ses proches, ses dëkkandoo ak ay am di jàmmam ne dañuy créer une fondation pour lan? Prévenir les cancers du sein et du col de l'utérus, parce que xam nañ ni fagaru moo gën faju. Te nit ki aussi bu ñu sañoon bu feebaree mu nekk feebar boo xam ne du yegg ci neen niveau yi. Mais vu ravage bi nga xamante ni cancer du col ak cancer du sein mu ngi koy def, on a jugé nécessaire ñu créer fondation bi.
Aywa mbokk yi, ñu des ba tey ci wàllug wér gu yaram. Xam ngeen itam xeex yenn ci ay jàngoro ci bët gànnaar bu réew bu Sénégal, fu ci ne ni Ndar Géej, Louga ak itam Matam, lu toll ci 18 ci ay kër docteur yoo xamante ni daje woon nañ ci aw lël woo xamante ni itam nekk nañu fa 2 fan ngir daal di waxtaanee feebar yu bari. Bu ko defee itam ñu mën leen a dëddale ak askan wi, lu ci mel ni wàllu say ak yeneen yu ni xeetoo. Bët gànnaar bu réew bu Sénégal, Ousseynou Diop, Habib Seck ñoo fa teewal Télévision Futurs Médias.
Les 18 districts sanitaires des régions de Saint-Louis, Louga et Matam ont promis d'intensifier la lutte contre les maladies tropicales négligées. Ils ont étudié les contraintes et défis de la gestion des données avant d'appeler la population à plus de prudence. Fexe ba jële fii feebar yi nga xamante ni da leen xaw a sofantal ci région bu Saint-Louis, Louga ak Matam, loolee mooy mëbët bi nga xamante ni tey jëlee way kër docteur yi am nañ ko. 2 fanu ndaje la ñu amal fii ci diwaanu Ndar Géej, bëgg nag lu jëm ci wàllu feebar yu ni mel ñu mën ko faagaagal.
Mooy lan la ñuy def ba nga xam ne xeex bi dinañ ko gën a baral ba fii ak 2030 Sénégal ne wax ne man de jëlee naa fi li mel ne feebaru say muy rage, jëlee nañ fi bilharziose bi, jëlee nañ fi en tout cas dengue. Gën a bàyyi xel feebar yooyu parce que dañu bëgg jëlee ko fi si 2030.
Seeni gis-gis, feebar yi nga xamante mooy bilharziose, rage ak dengue bokk na ci yu ñu war a gën a bàyyi xel. Ñu gis ni sax xeex bi ñëpp dañ ci war a dugal seeni loxo.
Je pense que Saint-Louis gis nañ ne bilharziose bi daf fi jégg dayoo. Donc boo demee Richard Toll wala nga dem Podor wala nga dem Pété, nga dem aussi Louga Kër Momar Sarr, gis nañ ne bilharziose bi tamit mi ngi fa, nga dem Matam ak yeneen. Kon tey jii dañu bëgg en tout cas ñun ñëpp ñu ànd xeex feebar yooyu.
Ci kàddu ko Fodé Danfakha di médecin chef bu district sanitaire bu Saint-Louis, ngir mu mën fi jógee, force sensibilisation bi gën a tar.
Di ay invalidité comme nga dem ba doo gisati wala nga dem ba sa tànk wala say cër am ay complications yoo xam ne dina ko gàllankoor. Renforcer sensibilisation bi pour wax population bi ne feebar yi mi ngi fi.
Ci ñetti régions yi, 18 ci ay district ñoo boole seeni doole. Nee nañu nag feebar yi nga xamante ni dañ leen xaw a négligé bokk na ci bilharziose, rage, dengue ak yu ni mel. Loolee la ñu bëgg mu jugee ci réew mi. Ñoom nag ñaan nañ askan wi ñu gën a mën a jàpp ci xeex bi.
Jaajëf Ousseynou. Ñu àddu ci leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Xam ngeen ne ab gaar ma nga nekk ca département bu Linguère. Foofee nag jàppale ne 100 soxna yoo jël 10 ya nag daañu muccee ci li nga xam ne moom moo di seen ak makkaan. Kàddu yu ni mel ki ko biral di médecin chef bu district sanitaire bu Linguère. Ci loole itam la ñu ne rek faaw ñu ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo di soxna yi ci lépp lu soxal seen wàllug wér-gu-yaram. Mamadou Moustapha Ndiaye.
Commune bu Labgar, 100 jigéen ñuy mucc, 10 yi seen biir kër la ñuy amee doom, muy lu ëlëm lool ñi nga xam ne ni ñooy yëngu ci wàllu paj.
Ndax gis nañ ni accouchement à domicile problème de santé publique la, ndax li nga xam ne may nañu ko mooy suñu xaymaa lu gën a tuuti kenn ci 100 boo jot ñoom la ñu mën a tolérer ñu mën a wasin xëy na ci à domicile wala ñu nekk en cours de route. Waaye fii nii dañ gis taux d'accouchement à domicile bi dafa jégg dayo, ndax 100 boo gis 10 yi xëy na ñu ngi accoucher à domicile, te loolu xëy na bokk na ci ñàkk moyen d'évacuation.
Ca commune bu Labgar, jigéen ñi buñ waree mucc ci ay wopp yaa leen di teg jaaral leen ci yoon yoo xam ne ni ay piste latéritique la, muy leen di indil sax léeg-léeg ay jafe-jafe.
Gare bi nga xamante ne mu ngi nekk à 70 kilomètres de Linguère, te benn piste la ñuy jaar pour yegg Labgar. Piste boobu noonu nawet gi pour jaar ci piste gi day metti, par yeesaay sax day am ay dog-dog.
Ngir jeexal phénomène bi ni mel, ministère bi ñu dénk wàllu pàcc daf leen jébbal ab ambulance.
Waaye ambulance bi dafa nekk ambulance de dernière génération bu mucc ayib la. Donc tey jot nañ ko ci yombul ki nga xam ne moo di État du Sénégal. Ambulance bi dafay nekk jumtuwaay boo xam ne dafay contribuer ci wàllu faj, dafay indi yokkute parce que am na ci loo xam ne day weesu seen mënin, te ambulance bi dina fexe yóbbu ñi nga xam ne mënuñ leen a faj fii wala mënuñ leen a muccal fii ci ay centre de référence yoo xam ne seen plateau technique moo gën a koy.
Ci cérémonie de réception boobu, kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bu Labgar ak ci département bu Linguère, ñoom ñëpp fas yéene naa joxante seeni yoxo ngir sàmm ambulance boobu ba mu mën a yàgg lool.
Aywa, ñu dikk fii ci Ndakaaru. Mbokk yi, yéen a ngi fàttaliku explosion bu gaz bi nga xam ne nag moom moo amoon ca Jëppal Derklé, ci aw njaboot boo xamante ni ña ca ñàkkoon seen bakken bari na. Am na keneen koo xamante ni itam daal nañuy toftalu ci lim bi nga xam ne nag ñoom ñoo ci ñàkk seen bakken. Babacar Diouf lay wuyoo. Ci la jamono nag lim bi toll na ci juróom-ñett ci ay doomi aadama yoo xamante ni nag ñàkk nañ seen nag bakken. Xam ngeen ne lu ni mel laaloon na ci lu toll ci 11 ci googule njaboot. Ñett yi ci des nag ci la jamono ñu ngi ci kër docteur. Di fàttali Babacar Diouf moom mi nga xam ne nag moom moo ci mujjee faatu, atum ren la am li nga xam ne nag moom moo di baccalauréat am. Ci samay kàddu, Télévision Futurs Médias di wéy di ko jàll askan wi ba tey. Ñu des ba tey ci lu ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi, dem ca diwaan bu Bawol. Foofee xam ngeen ne Tooki Gaar ma nga nekk ca département bu Njaareem. Foofee itam yenn ci ñàkk doyuk ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale mi, ak yenn ci ay soxna itam yoo xamante ni dañuy teel a bàyyi. Tax na itam maire ba fa muy ñaalu bu baax baax lu ni mel, waaye itam lu jëm ci gën a ñoŋal bile secteur itam, inspecteur ba daal nay jël ay dogal ni rek daañ ca jëm kéem kattan. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye, reportage, ñu seetaan.
Jàngoro ji ñu ngi ko yëkkati bi ñuy feete élèves yi gën a ràññeeku ci commune bu Toki Gare.
Li nga xam ne ñu ngi koy jéem moo jëm ci tabax ay salle de classe ak di ko équiper. Bu ñu tabaxee salle de classe, équiper ko, waajur yi bind xale yi ñu war a dugg école, dem fekk ñu fa ay jàngalekat, defe naa ne ñoon duñ mën a jàng. Soo demee ci école fekk fa benn jàngalekat mu bëgg a yor ñetti cours wala ñeenti cours, xam nga ne njàngale ma mën naa am dabb daaxe.
Du loolu rek mooy jafe-jafe bi nga xam ne autorité municipale bi gis na ko ci njàng ak njàngale ci biir Tooki Gare ak Tooki.
Aux parents de
Leneen li ma bëggoon a ñaax parents d'élèves yi mooy ñu fexe élèves yi, surtout jigéen ñi, ñuy des ci école yi, ndaxte nag dañu nemmeeku ne maye gu teel gi dafay bari.
à cause des mariages précoces.
Abandon scolaire yi, parents d'élèves yi ñoo ci war a yi yàbbi, wante li nga xam ne mooy ñàkkum jàngalekat yi de, inspecteur de l'éducation et de la formation bi nee na dinañ ci sàkk ay pexe.
Mais comme l'a dit un de mes maîtres, quand on n'a pas, quand on a les moyens.
Jafe-jafe yi ñuy nemmeeku ci wàllu limu jàngalekat yi naam am na, wante nag dañu naan ku amul yaay namp maam, ba tax dina am ay saafara yoo xam ne ni dinañ ko ci teg. Naam du li gën, wante dinañ ci jéem lépp li nga xam ne moom lañ ci mën.
Atténuer les difficultés. En tout cas, nous allons traiter avec beaucoup d'attention.
Ne bi nga xam ne moom lañ jagleel élèves yi gën a ràññeeku ci commune Toki Gare, Moustapha Guèye di directeur CROUS bu Bambey teewoon na ko, ñaan ndongo yi ñu fexe jox seen bopp njàng ak njàngale.
Ginnaaw njàng mi ak njàngale mi, ñu àddu ci leneen, Babacar, mu soxal langu ko politique bi ci mim réew. Xam ngeen ne Aliou Amadou Dia moom mooy candidat bu PUR ci élection présidentielle atum 2024. Moom Aliou moomee, ñu bëri ci askan wi dañu ko rek daal di umpale. Tax na itam Cheikh Tidiane Youm di xam ne rek na lenn ci ay jëf yoo xamante ni jot na koo jëf ci ay soxna, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi. Cheikh Tidiane Youm moom mooy secrétaire général bu PUR, àdduna jëmale ci micro Alioune Dissa Prera.
Candidat la boo xam ne nii xëy na ñenn ñi xamuñ ko, waaye ñi ko xam quand même am na ñu ko xam ñu bëri. Mais li ci ëpp solo mooy dinañu def fekki fan ba ñëpp xam ko, parce que ku ñu war a xam la. Li tax ñu war ko xam mooy xam-xamam, li tax ñu war ko xam mooy compétence am, li tax ñu war ko xam mooy jikkoom, li tax ñu war ko xam mooy ràññeem, te li tax ñu war ko xam mooy ki nga xam ne nii moom moo war a joyanti Sénégal. Fi ñu toll ci Sénégal, ñu mel ku mel ni Aliou Mamadou Dia moom rek moo mën a joyanti Sénégal. Nekk na koo xam ne nii maa ngi koy wax ci sama kàddu ci wàllu xam-xam, thématique bi ñuy def, maa ngi wax ne champion la ci wàllu social. Pays yi mu nekk, contrairement à ce que beaucoup pensent, suñu waxee ne un fonctionnaire des Nations Unies, dañu yaakaar ne mi ngi ci bureau yi fee ci Amérique, ci climatisation yeeg yooyu, ci bureau yu set, bureau yu set yi, bureau yu climatisé. C'est pas son cas. Moom mooy représentant PNUD au niveau là actuellement au Cameroun, et noonu la ko nekkee woon au Togo. Donc c'est quelqu'un boo xam ne nii terrain la xam, terrain la xam, te li mu gën a mën mooy dimbali askanam.
Aywa mbokk yi, ñu tàbbi ci bataaxal wile ministère yu affaires étrangères ak itam sénégalais de l'extérieur, ñoom ñoo ko daal di xaatim, bokk itam ci cong yi nga xam ne moom mooy woy di am ci diggante Palestine ak itam Israël. Xam ngeen itam ay junni junni doomi aadama yoo xamante ni ñu ngi ci ñàkk seen bakken, ñu bëri di ci am ay gaañu gaañu, yenn ci ay yàqu-yàqu yoo xamante ni itam dañu ko fay nemmeeku. Xam ngeen ne cong yi ma ngay wëy ba tey di am. Réew bu Sénégal itam ci qualité wu président wu comité wu Nations Unies di sàkku itam lenn ci ay négociations yoo xamante ni nel na ko ci wàll wi nu mu gën a gaawee. Bu ko defee itam fit nag nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku foofee ñu mën koo dakkal. Lenn ci ay jéego yoo xamante ni nag boobaak léegi ñu ngi ko ci doon amal. Mbokk yi, foofee la ñuy jaar daal di rek buural jotaayu xibaar wi lee dig daje ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Léegi léegi Sara Cissé dina fi teew jukki leen xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah ci seen émission Info Matin, 6h30 lay door. Dinaa teew jukki leen li nga xam ne nag moom moo gën a fës ci li yéenekaay yi di xëy di fësal. Lu mooy loolee, des leen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.